Asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatuhu.
Waaleykum salaam.
Asma Yàlla, Asma Hadija. Soxna Fall, na nga def?
Yàlla.
Soxna, li nga sol rafet na.
Macha Allah.
Jërëjëf.
Kaar waay.
Jërëjëf.
Kaar waay.
Macha Allah.
Aw l'africaine.
Maa ngoog.
Oustaz.
Sama sëriñ.
Kilifa bu mag bi. Maa ngi lay ziar.
Barakallah.
Baye Ousmane. Noo def?
Waaw, ñu ngi fi rek.
Gars yi nee nañ Ousmane daa neex.
Daa neex.
Ousmane daa neex. Maam Sidi ak Bakary Banora, le joli nom. Ñu ngi leen di nuyu bu baax, di wax yàlla na fi Yàlla wàcce xéwal ak barke ak jàmm. Jafe-jafe yi ñuy jànkonteel jamono bi mu tar lool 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 lool. Yàlla moo mën a tegg, yàlla na ko teggi.
Allahumma amin ya rabbi. Ginnaaw loolu nag, dalal nañ ñëpp ci plateau bi. Dañuy dugg ci suñu app éphéméride. Je rappelle que nous sommes aujourd'hui le 6 août 2021. Nous retournerons en 1968. Mu nekkoon le rappel à Dieu à Touba à l'âge de 80 ans de Del Hadj Fallou Mbacké. Mu nekkoon deuxième khalife général des Mourides à la disparition de Serigne Mouhamadou Moustapha Mbacké en 1945. Moom Sëñ Fallou moo ko wutu woon, ah, daa di jiite jumaa ji fële ca Touba. Kon nag di ñaan Yàlla rek Yàlla yokk leeram te tas ñu ci barkeem, ndaxte kenn ku ci nekk rek am na loo liggéeyal Yàlla loo xamante ni bu ñu sàkkoo ci sa barke rek, Yàlla defal ñu jaam te defal ko Sénégal.
Te ku jaaxle Fallou ngay woo.
Dëgg la.
Mu àggale jumaa ji.
Waaw.
Kenn du moom glace bàyyam benn, macha Allah.
Mi nga kon nag, ah, oustaz, ñu bàyyi la ak suñu maam ji.
Waaw, kii moom jëmm ju baax ji de, wax dëgg Yàlla ñaanal na ma, nuyu na ma. Waaw, boobu goon xam nga ku judd bu 1957 wa nga fekk ci moom dara. Ni ku baax la. Moom nag Serigne Touba way juróom mi ngi ko tuddee Fadel Ibnu Abbas. Abdou Aziz ko bàyyi la ci Seydina Mohamed. Moo tax Serigne Touba doom ju mu am tudd na ko Seydina Mohamed.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Fadel Ibnu Abbas. Lu tudd Serigne Fallou Mbacke bu baax mi. Borom ijaaba ak wilaaya ak maqaama ak borom kasu. Yàlla ko may. Mooy xaritu jigéen ñi nag, surtout nag.
Dëgg la.
Serigne Fallou ñëpp ko bëgg, waaye jigéen ñi moom. Ba mu ko tippoo rek.
Dëgg la.
Yàlla na Yàlla yokk leeram.
Allahumma amin.
Ku baax ni ku liggéeyal islam.
Amin waay, macha Allah. Kon mi ngoog, ñu daal di Baye Assane, bàyyi la nga ñaanal ko.
Ah, Alaaji Fàllu de. Ala ma xarita bopp.
Dëgg la moom, ndeysaan.
Ñett la ma daan wax.
Ah.
Yàlla dogal nag. Bàyyi laay moo la rasul alayhi salaatu wasalaam. Maam Xalifa moo la ma sëriñ bopp. Alaaji Fàllu moo la ma xarita bopp. Baay ñu naan ko maam Baay Ñas Barxaama.
Dëgg la, Barhama Kaolack.
Moo la ma xarita bopp.
Dëgg la.
Cheikh Omar Foutiyou Tall moo la ma xarita bopp.
Dëgg la de, ñi nga
Ak kilifa yi fi nekk yëpp, Seydi Hadj Malick di sunu maam ba baax boobu nga xam ne ñun ñaan rek moo tax ñu xam wasifa.
Dëgg la.
Ak malaan ma ak la sa des.
Dëgg la.
Yàlla na Yàlla yokk waa Sénégal. Haa Asma.
Naam.
Kii nii, kilifa bi, nañ ma baal sax ci loxo bi maa yëkkati nii. Kilifa bi, xam naa kilifa bi ba baax.
Dëgg la, macha Allah.
Moo la borom wér di dégg naan.
Mi ngoog.
Ok.
Aïcha, di ñaan Yàlla rek Yàlla yokk leeram te tas ñu ci barkeem. Ñu àddu rek ci 2018 ba tey ci bésu 6 août, décès à l'âge de 86 ans du général de brigade Ahmadou Abdoulaye Dieng. Il avait eu à exercer les fonctions de sous-chef d'état-major au général des armées, de gouverneur de la région de Ziguinchor et le président de l'Observatoire national des élections. Mi ngoog kon nag, Baye Assane, ñu bàyyi la ci fàttali bi.
Kilifa bi, général Dieng, si jamono de doon nañ ko tudd, jamono boobu ñu doon wax naan Casamance métti woon na lool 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 lool. Ku ci amoon xarañte la ci jamono boobu, ku ci amoon Pastef, ñi nga xam ne xam nañ ko daan nañ ko wax ne moom marqué na espace am ak territoire am foofu ci jamono bi nga xam ni jafe-jafe gën na tar foofu. Xam nga nag Sénégal ñu bëri ñi nga xam ni amal nañ leen njëriñ, ñu ci bëri léeg-léeg dañ leen di fàtte, soit dañ leen di fàtte wala duñ leen xam. Wala sax léeg-léeg dysfonctionnement yi am ci dëkk bi ak ni dëkk bi doxee mooy tax ba duñu ràññee luñ ñu defal ak luñ ñu defalul. Mais heureusement que les éphémérides existent, di ñu leen fàttali quoi.
Mi nga ko mi ngi noonu. Kon nag ñu àddu ci 2018, mu nekkoon itam l'ouverture à l'hôtel Radisson de Dakar d'un atelier sur le développement de la stratégie de sécurité nationale, Baye Assane, organisé par le Centre africain d'études stratégiques. Kon nag mi ngoog, boobu ba tey ñuy waxtaanee sécurité, nan lañ koy càmbaree ba tax ne askan gi nekk ci kaaraange. Kaaraange googu noonu jamono ji nemmeeku ñu ko benn yoon ci suñu.
Askan, ndax agression yi ci la gën a bëri. Tey la ñuy gën a dégg affaire de attentat ak risque terroriste ah yi ni mel. Est-ce que kon seen ndaje yooyu am na lu muy jur yu lu am njeexital yu baax ci askan wi?
Alors ci dégg ak ci nit ñu koy joxe ak ci nit ñu koy waxee, effectivement dafa war a luy am jeexital la ñuy xaar. Mais souvent la koy sos, ñun duñ ko xam. Est-ce que xam ngeen ni ñàkk sécurité bi gën a rëy ci Sénégal, ci Afrique, ci àdduna bi mooy information? Àdduna bi ñun ñëpp dañuy dox selon les infos qu'on reçoit. Maanaam lii dal suñu kaw, pan dara xew na, ñëpp jóg. Léeg-léeg dara du xew, am ñu soxla ñu ne jóg leen. Mais bu ñu bëggee jógloo, dañu naan dara xew na. Asma, rencontre de sécurité yi am Afrique, surtout nag ni mu taree ci jamono bi, ci 10 ans yi, 15 ans yi, kañ la commencé am? Bi Muammar el Kadhafi ñàkkee bakkanam. Afrique dafa amoon benn stabilité, surtout Afrique de l'Ouest, jóge ci nord bi di wàcc, ñu amoon benn stabilité. Libye nekkoon benn pan boo xam ni mais bu ngandee, bu am doole. Mais malheureusement, Asma, ñi ñuy sookee rencontre yi ci benn fànn nañu non, il faut que ñu sécuriser, il faut que ñu defar loolu, baax na de. Mais la koy tax a jóg, objectif ba, la population yi dul xam, la média yi dul xam. Souvent média yi dañ leen di utiliser à dessein ci ñàkk xam, parfois ci complicité, te yooyu duñ ko wax nit ñi. Donc baax na, moo tax des médias. Asma, des médias, des médias, des médias, yal na Yàlla saxal ka ci barke ak yiw.
Allahumma amiin.
Asma.
Naam.
Heureusement.
Heureusement que nous sommes là.
Heureusement.
Aïcha, mi ngi noonu. Kon nag des médias la ñuy waxtaanee, nañ ko tàmbaleeg la Tribune. Bu ko defee ñu xool la titraille d'aujourd'hui, ah daal di xam rek lan la yéenekaay bi daal di wax ak joxe comme xibaar. Ab Mame Sidi, bu fekkee ni yemb na rek may ma ko, xam naa ni dama la cee xaw bett tuuti, waaye bu ma ko mayee rek ma jël. Ah, da ngeen baax yéen waa régie. Kon nag yéenekaay biir kër gi, Soxna Fall, 20 dërëm lay jar, nga am information yi wóor ci Sénégal njaay gi yëpp. Kon nag mi ngi noonu, Tribune titre justement aujourd'hui: le Sénégal de toutes les crises, en photo le président Macky Sall.
Une belle titraille.
Ouais.
Un joli journal, un beau journal, malheureusement rempli de tristesse.
Ndeysaan.
Crise moom baaxul, Yàlla ñu ci Yàlla musal.
Et toutes les crises, hein, le
Waaw, toutes les crises, ça symbolise tout. Malheureusement, avec l'image, l'image parle d'elle-même. Entre les images sur le coronavirus, les paysans ak ki nga xam ni moo la président bi di Macky Sall. Malheureusement, on président nga maa ngi lay nuyu di la ziar bu baax, nga baal ma, mais malheureusement c'est un échec cuisant, échec total, c'est-à-dire une déception totale. Ñun ñëpp ñu ngi woon Liberté 6, deux voies yi fii. Deux voies yi bi président Macky Sall di gagné, siège am bi nekk fii ci deux voies yi avant Uno bi. Ñëpp dajaloo fa Sénégal. Keroog sax dañ doon fecc, nit ñi dañ doon fecc. Ñu tëgg, maa ngi fàttaliku wayu Souleymane Faye bi ak wayu Doudou Ndiaye Mbeng bi, Macky am nga ndam, ñëpp jóg. Aujourd'hui c'est un échec, c'est-à-dire ku ko waxul, bon, après ñi nga xam ne ñoo ànd ak président bi ci nguuram, d'accord ak moom, di ko jàppale, ñoom du ñu mën a dégg lool. Asma, lu doy waar moo am Sénégal, lu extraordinaire. Ceeb bi daan jar ñaata? Ceeb bi mu ngi ci 15 000 francs léegi. Ceeb bi daan jar 8 000 francs, mooy non parfumé.
Waaw.
Mu ngi ci 15 000.
Ceeb bi nga gis.
Ceeb bi la gis, ana dëwlil ba?
Yëpp ay yokk.
Ñaata ci tegu? 8000 ba 15 000, ñaata ci tegu?
Mooy neuf. Am na boo xam ni parfumé bi mu ngi ci 20 000. La question mooy pourquoi et comment? Et loolu la journal bi titré, mooy fépp ay metti, fépp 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 fépp. Après nag ñenn ñi ne ñu non, il faut pas être nihiliste, bu ngeen waxee li baaxul, wax leen li baax, Asma.
Justement, mi ngi noonu, Soxna Fall, bu ñu waxee li baaxul, nañu wax li baax. Waaye tamit le Sénégal de toutes les crises kon.